Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu am mbégte mu yaatu ngir ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës dina bokk ci coow la ca Kaolack, benn waay bu fa faatu, ñu ne góor jigéen la, sulli ko ci armeer ya daa di koy taal. Xalifa bu Léona Niassène daa di defub communiqué, indi cay leeral. Moom kilifa diine bu mag bi di ñaawlu jëf ju ni mel, lu aju it ci kaddu yoo xamante ne kon dàq na ko jëm ci lu ñuy wax ne lu ñuy wax ci moomi le mbir. Des na leen ko dégtal, ànd ci ak Ousmane Dem ci xibaaru timis yi. Ba tey ci moomi le mbir de, waa ji ñu ne dañu ab góor jigéen la tax ñu sullee ko ca armeer ya daal di koy taal foofee ca Kaolack. Kuréel yi sàmm ak yelleefu doomu aadama di jaawlu jëf ju ni mel. Amnesty International ak Forum du Justiciable gis ne ñi ko def waruñu leen a bàyyee noone, war nañ leen a topp ba xam ñooy ñan, la yoon la war ca ñoom yoon def ko. Port Ndakaaru, commerçant yi ak transporteurs yi ak transitaires yi fas yéene amal ab gerew dakkal liggéey bi. Tey ci altine ji la ñu koy tàmbali. Ya ñuy ñaawlu bokk na ci lu ñu ne protocole d'accord bi ñu signé woon seen digg ak ñi nga xam ne ñoom ñoo séq doxinu port bi, respecté wuñu ko. Boole ceekit dañoo gis ne surfacturation da ci am te waxuñu leen fan la ñu ko teg, mu di surfacturation bu xel nanguwul. Daañu def gëstu bu yaa jëm ci mbëkk mi, immigration clandestine, gaali loo ci yu bari yuy départ Ndar dañuy teer siwaat ci géej gi. Loole ana lan moo ko sooke? Habib Ousseynou Diop ak Habib Seck dinañ ci defal ab reportage. Daañu waxtaanee wàllu tàggat yaram ak combat bi war a dox diggante Modou Lo ak Ama Baldé. 6 fan moo ca des. Waa Parcelles ñu seeti woon leen, nee nañu amuñu sikki sàkka ci ne seen mbër mi Modou Lo mooy jël ndam li. La ñuy ragal rek mooy fitna jox ci boobile combat ba tax ñuy wooteeg fair play, maanaam ñu tënk lépp ci sport. Mbokk yi, lii moo fi gën a fës ci xibaar, ngeen taxirlu ma faram fàcceel leen ko. Waa ji ni ñëpp góor jigéen la, suuloon ko ca armeel ya ca Léona, ginnaaw bi ñu sulli ko taal ko, ay nit ci def lu ni mel. Xalifa bu Léona Niassène daal di defub communiqué, am ca yumu ca leeral. Ousmane Dem lañu ci yàndal.
Ci sama tur ak kilifteefu Léona Niassène, ñoo ngi ñaawlu te di naqarlu xew-xew yu amoon na fan yii ba tax ñàkk orma doomu aadama doon li ci fës. Kooke nga xamante ni amuñu benn responsabilité ci dundam. Jëf jooje mënees koy rafetlu ndax teguwul ci dëgg ak yoon. Ñoo ngi xamal waa réew meek bitim réew ni li xew fan yi fii ci Kaolack, Léona Niassène laalew ci benn yoon, te sax ñoo ngi koy naqarlu. Dégg nañ ay nit di yëkkati ay kàddu, waaye ñoom li leen tax a jóg du lenn lu dul jaxase. Léona Niassène àndul ci li yee fitna ci réew mi, rawatina di dugg ci yenn yi. Du Léona Niassène moo yor wàllub cimetière yi bay saytu kiñ fa war a denc ak kiñ fa warut a denc. Ba tax ñoo ngi xamal àdduna bi ni Léona Niassène doxul ci li ni mel te diglewu ko tamit. Léona Niassène ci njàngale ma islam di diine jàmm, jégale ak respecté ak yelleefu doomu aadama ci lay dox. Ñoo ngi dellu di woo ñëpp ci li ni mel ndax mooy li ñu gëm te di sàkku ci ñëpp ñu tënku si, ndax Léona Niassène ci luy indi jàmm ci mim réew lay doxoo.
Kuréel yi xeex ak yelleefu doomu aadama ci réew mi di ñaawlu jëf jooje xew ca Kaolack, mu di waaju ñu sullee ci armeel ya, dirib néewum taal ko ndax nee nañu góor jigéen la. Amnesty International ak Forum du Justiciable seen bëgg-bëgg mooy ñi def lu ne mel yoon topp leen ba gis leen, la war ca ñoom ñu def ko. Alhassane Ba ak Youssou Bara lañ ciy déglu ci yaatal.
Li ni mel du lu ñu mënta nangu, loo xamante ni itam doomu aadama war na ko mën a jëfee, muy gis-gisu njiitalu Forum du Justiciable mi jàpp ni li ni mel warta mën a am ci état de droit.
Sulli benn néew, traîner ko ci mbedd mi ba pare taal ko, parce que dañuy jàpp que ni kooku bi muy dund dañ ko doon tooñee borom ñaari tur yi, ñu taal ko. Donc loolu dañuy jàpp que ni nekk na acte bu doy waar, muy acte boo xam ne dañ koy condamner à la dernière énergie, muy jëf joo xam ne jëf ju ñaaw joo xam ni waruñu ko nangu ci état de droit. État de droit, la dignité humaine dañ ko ci jox place bu am solo.
Du moom képp, Seydi Gassama itam ne li ni mel daf ko choqué te mu ngi koy ñaawlu itam. Mu ngi fàttali maire yi que ni lépp li nga xamante ni moom mooy gestion sëkk yi ci seen compétence la nekk, buñ sukkandikoo ci code des collectivités territoriales.
Di wax maire yi ne loi daf leen teg obligation, képp ko xam ne am nga néew boo bëgg suul rek, jox la permis d'inhumer, kayit boo xam ne moom mun a tax nga denc sa néew. Waaw, te kayit boobu suñ la ko joxee, war nga mun a dem denc sa nit ci cimetière bi nga xam ne moom la mairie ne maanaam créé ci commune boobu. Ñu denc ko foofu ba pare mairie assurer sécurité bi, parce que tamit dafa bokk ci gestion cimetière, ñu assurer sécurité cimetière.
Ci mbir mi ni mel, faaw ñu dem ba jeex, traquer, traduire itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko jëf ci.
Ci kanamu àttekat wi, ñu daan leen daan yi war buñ sukkandikoo ci Forum du justiciable, mais jàpp ni ab précédent dangereux la.
Ñoo ngi woo le procureur de la République ñu ubbi benn enquête bu gaaw a gaaw a gaaw, ñu mën a topp ñi nga xam ne ñoo def jëf ju ñaaw jooju pour que ñu mën leen arrêté, mën leen jébbal yoon, ñu mën leen àtte, te bu ko jaree daan yi nga xam ne tey moom la ñu yeyool ñu teg ko ci seen ndodd.
War ñu nangu ndaw yi ci Sénégal tàmm genre violence boobu, parce que loolu mooy ànd après fitna ci biir réew. Moo tax ñu ngi rafetlu décision procureur Kaolack mi nga xam ne ubbi na l'enquête, nee na dina maanaam identifier ñi nga xam ne ñoom ñooy def ñaawteef yooyu, maanaam teg leen ci yoon.
Mbir mi nag mu ngi wëy di occuper débat yi en attendant ñuy retrouver ñi nga xamante ni ñoom ñoo jëf jëf ji ni mel.
Maa ngi leen ko doon junj ci bopp xibaar yi. Lu ñu seetlu mooy gaali looco yu fi waree di dem bitim réew, ñaare dañu dem ba mu yàgg ñu dëppaat dellu si, wala ñu dem ba mu yàgg ñu daanu ci ñu kon këpp ci géej gi. Bi ci mujj di bi xew ca Ndar. Loolee lan moo koy waral? Def nañ ci gëstu bu yaatu, ab taxaw seetlu ca Ndar la ñu ko defee. Ousseynou Diop, Abi Seck lañ ci àndal.
Jamono ji li ñu nemmeeku mooy gaal yi nga xamante ni dañuy jéem a dem ca Espagne, yu ci bare ci ñoom fii ci diwaanu Ndar Géej la ñuy teere. Juróomi gaal ñëw ci plage bu Saint-Louis wala bu Gandiol, benn gaal marine nationale bi daal koy wàññi. Jamono ji nag ñi nga xamante ni seeni xam-xam màcc na jëm ci wàllu géej ak na muy doxee, nee nañu dem ci Espagne loolee dafa mel na ngay xaru.
Géej gi suba soo yeewoo day am ay ngelaw, suba soo yeewoo day am ay tempête, te su amee ngelaw gaal yi fi ñu war jaar pour dem Espagne ñu ngi jaar si biir géej gi. Fa ñu jaar dafa xóot, xóot ba mu xóot nag, uul ba fa nekk dafa gàtt, gaal yi duñu mën jéggi uul bi. Fokk ngelaw li daanu rek ngay soog a départ pour mën dem sa yoon. Waaye boo xeexalee ngelaw li ak loo mus ak waane doo yegg, mën nga kuule foofu ngeen dee, wala ngeen dem ba seen essence jeex, su boobaa da ngeen di wàññeekuwaat.
Arona Ndiaye moom la mu gis mooy jamono jile changement climatique bi, ngelaw li ak houle yi bokk na ci li nga xamante ni moo tax dem ci Espagne nekk lu jafe. Moom ma ngay dànkaafu ndaw yi nga xamante ni dañuy tayle seeni bakkan.
Mois août, septembre, yooyu temps yi neex la, mais fi nekk li ñoom ñëpp xam nañu képp moo xam ne dafay am poussière, dafay am ngelaw, day am vent, dafay am lépp, te géej bii ak géej bale bokkul. Loolu mooy problème bi, il faut nu arrêter.
Ñoom ñi ñëpp nag dañu mànkoo xamle ni dem ci Espagne jamono jile jaar ci gaal yi nga egg fa miracle bu rëy lay doon.
Ak ku fa yegg de, xam naa su 100 gaal demee, juróom benn gaal mën nañ yegg, waaye yi si des yëpp si géej gi nañu des. Te tamit Espagne bii ñuy dem du mbirum caaxaan, affaire mool la. Même bu ñu waxee ni ñoom sonn nañu, lii affaire mool la, du affaire caaxaan.
Lu toll ci 7 fan, 600 migrant daan na leen di wàllu ci diwaanu Ndar Géej ak ca Gànjool. Ñu gis ni itam ñu ci bari ci ñoom suux nañ ci géej gi, juróom-ñeent ci ñoom ñu daal leen di gis ñu daal di faatu.
Bawoo Saint-Louis dellu si Ndakaaru, waxtaane port autonome bu Dakar. Liggéeykat ya fa nekk, muy commerçant yi, muy transporteurs yi, muy transitaires yi, fas nañu yéene kon tey ji ci altine ji faste seen loxo ne duñu def xànc ak morom ma li fekk protocole d'accord bi ñu signé woon seen digg ak ñi ñu ko séqal jëfewuñu ko. Bokk na it ci surfacturation ñu ne dafa am te xel nangu ko, waxuñu leen lu tax ñu wax ko. Lu aju it ci congestion boo xamante ne ñeneen Dubai Ports World moo leen ko teg. Yii yëpp bokk na ci leen metti ba tax ñu fas yéene kon faste seeni loxo. Dañuy teewlu kàddu yu Oumar Cissé, mooy directeur exécutif bu association gi jaboote commerçant industriel yi ci Sénégal. Ñu déglu ko ak Alhassane Ba.
Gis nañu certaines presse couchée buy wax naan dara xewul, ay commerçant yu ndaw ñooy def loolu, waaye incha Allah li wolof di wax, li ci kanam raw li bët. Bindoon nañ fi protocole ne dëppoo nañ ci ne du 1er août au 20 octobre dañuy arrêté surestarie yi. Am ñoo xam ne ba fi may wax ak yow tey appliqué wuñ protocole boobu, te ñoom ñëpp dañ ko signé woon, seen président, seen association, seen président moo signé ne d'accord naa ci. Ñu xëy le lendemain ñu defuñu. Lan la ci autorité yi def? Bu ñu demee ba nga xam ne ni compagnie ñooy toog di défier l'autorité, lañ na attends, léegi na bàyyi ñu jël suñu responsabilité. Cette fois-ci dañoo wax ne grève bi daal xam nañ kañ lay tàmbali ñun, muy tey, waaye kañ lay jeex nag loolu mu ngi ci loxo autorité yi. Fi ne nii suñu lii ñuy wax nii nga xam ne moom mooy magasinage surestarie yi mu arrêté ba fekk port bi du normal, loolu duñ ci jóg. Ñaareel bi, ñaari projet d'arrêté ministériel yi nga xam ne dafay ñëw di réglementer facturation bi ak homologation yi, te premier ministre waxoon ñu sous huitaine, 8 jours la waxoon, wax naa ne léegi tey ma 2 mois dara amu ca. Yii daal feek sottiwul, jàppal ne grève bi du taxaw. Léegi nag Waxuma la arrêté, ñàkk a arrêté foofu, waaye mën naa àgg ba ci ñu tëj suñu magasin ñun commerçant yi, parce que nag damm nañ, dee nañ, tàyyi nañ, mënatuñoo dem.
Juróom-benneelu colloque international francophone bi jëm ci wàllu psychiatrie infantilo juvénile ubbi nañu ko tey ji ci altine ji ci diwaanu Ndakaaru. Yéene ji gitte ji mooy fexe ba li am ci expérience ñu séddoo ko ki yeneen réew yi, jëm rek ci nu ñu war a taxawoo xale bi ci l'école ba mu cee mën di gis boppam, bañ ci am benn jafe-jafe, waaye it nuñ ci mën a waxtaan ak waajur yi ba ñu xam li seeni doom di soxla bu ñu doon tuut tànk ci l'école yi. Professeur Lamine Fall, pédopsychiatre, ñu déglu ko, bokk na ci ñi amee xalaat bu ni mel, ñu déglu ko ak Cheikh Diop.
Te 2 at yu nekk la ñuy def rencontre yi. Dañoo tànn bi yoon wax ci xale yi nga xam ni que dañoo am ay jafe-jafe ci seen wàll defin wala ci seen wàll màggaay, ci wax ak bind ak yooyu. Donc pour jàng école yooyu, il faut mu wat. Donc ci yooyu dañuy gis ne que am na ay feebar yoo xam ni que dañ ko xale yi dañ koy am, mais mën nañ koo weesu, mën nañ am lu ñuy wax compensation, c'est-à-dire mën nañ fexe trouver leen ay moyens yoo xam ni que dinañ mën a jàng normalement ak moyens yi ñu am. Ndax xale bi suñ ko xoolee ci li mu ñàkk rek, dañ koy néewal, alors que suñu xoolee li nga xam ne moo fi des, mën nañ ko dimbale. Te yenn saa yi dinañ gis ne que yenn xale yi sax am nañ ay compétences yoo xam ne ay xarañ yoo xam ne dañuy raw xale yi normal. Maanaam yenn saa yi pour ni ñuy jàppee, li ñuy fàttaliku, yenn saa yi ci calcul yeeg yooyu, dañuy gis ne xale yi dañuy xarañ lool. Ku normal sax mënul xarañ noonu. Donc suñ ci jàppee ci fi nga xam ne foofu la ñuy xale yi am seen dëgërlaay, mën nañu jàng école, mën nañu am ay diplôme, mën nañu liggéey ci yenn liggéey yoo xam ne ci ñoom la gën a yomb ci keneen. Donc loolu pour ñu def ko, il faut que suñu société, notamment école bi, ubbeeku pour mën a jël xale yu mel noonu, pour tàggat leen pour ëllëg ñu mën a jëriñ seen bopp, jëriñ seen famille, jëriñ suñu réew.
Waxtaane wàllu wér-gu-yaram ba tey ak woppi cancer du sein ca ginnaaw raay, bëccëg yu ñu fa doon amal ngir doon saytu jigéen ñi ndax amee nañu ko. Seetlu gi moo di ci 500 jigéen yi ñu consulter, defal leen dépistage, am na ñooñ njort nañ ko ci ñoom ba teg leen ci yoon ngir ñu teel cee jëli matuwaay. Ndaje la moom it jigéen ñi profité nañu ci maye deret ndax jàpp nañ ne dafay lu war. Reportage Habib Faye, Abdoulaye Anne.
Toll nañ ci 500 ci ay jigéen ñu toog di xaar ñu saytu leen ndegem amuñu cancer col de l'utérus ak ci seen ween. Ca poste santé bu Ginnaaw Raay, ñoom jigéen ñi dañoo teel a ñëw ci suba gi, yor seeni carnet ci seeni loxo. Donte sax xam nañ ne Sénégal lu toll ci 1800 lañu gis ne amee nañu doomu jàngoro gi at mu ne, bu ñu sukkandikoo ci LISCA.
Dañoo gis que ni cancer bi mu ngi def ay ravages yu bëri. Waaw, mu ngi dal jigéen ñu bëree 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 bëri, cancer du sein bi surtout ak cancer du col de l'utérus bi. Loolu moo tax ñu organiser journée de dépistage bi pour ñu mën a fexe jigéen ñi nga xam te ni peut-être amuñu pour joti ca bërëbu fajukaay, ñu mën a ñëw ñu xoolal leen seen ay ween, xoolal leen seen butitu njurukaay ndax amul dara. Waaw, xam nañ carrément que ni feebar bi mu ngi lor jigéen ñi. Moo tax boo gisee fii mu ngi bëri, mu ngi fees nit, femmes yi ñëw nañ vraiment wuy si pour ñu xool leen.
Lii waral na ñoom ñi ne sax faaw ñu jël seen deret maye ko ngir ñeneen ñi mën a dund.
Bañ ca jógee ñu maye deret, parce que ku wax femme wax accouchement, ku wax accouchement wax saignement, te le sang kenn du ko jaay pharmacie, denrée rare la. Li ñuy def dañ koy maye. On a profité de l'occasion pour organiser un don de sang.
La ci ëpp solo bokk na ci ngir jàngoro ji ñu moytandiko. Ñoom ñi seen xam-xam màcc ci wàllu woowee, la ñuy sàkku ci jigéen ñi moo di ñuy dem di saytu seen ween saa bu ñu paree li nga xam ne moo di seen fóot.
Ñuy jóg di dem ci bërëbu fajukaay yi di seet seen bopp, di seet seen bopp, di xool ndax seen ween wala ndax seen butitu njurukaay amul dara, parce que cancer dafa nekk actuellement di def ay ravage, dafa nekk di def ay jéey yu bëree bëree bëri, te boo dul jóg dem ñu xool la, amaanaa ba ngay dem di jóg dafay fekk ne c'est trop tard.
Ñëpp a dugg ci terrain bi sensibiliser femmes yi.
Ba ñu jeexalee bëccëgu dépistage gi, ñoom jigéenu Ginnaaw Raay yi ne noppi nañ ngir nekk ñenn ña nga xamante ne ñooy xeex doomu jàngoro ji di cancer.
Des ba léegi ci woyle wàll mu di woppi cancer ji ak seet gi ñuy seet, dépistage gi ak sensibilisation gi, cancer du sein, cancer du col de l'utérus. Diwaanu commune bu Yoff, association mouvement bi nga xam ne mooy mouvement Bokk Bëgg-Bëgg, ñoom it ñi ngi doon amal xew-xew bu jëm ci woyle wàll. Yëkkati nañ fa nag seeni kàddu, sàkku ci état bi mu gën a dugal loxoom ci taxaw gi ñu war a taxaw ñi amee woppi cancer, ndax wopp la ju lakkale.
Ñu teewlu secrétaire général bu mouvement bi nga xam ne mooy Bokk Bëgg-Bëgg, Mariem Ndiaye Samb lay wuyoo. Ñu déglu ko ak Maymouna Ndiaye.
Dañoo xam ne dafa nekk, dafa constituer benn problème de santé publique, te tey jigéen ñi jël ko muy loo xamante ne considéré ko comme lu tabou, alors que fi mu nekk nii mi ngi nekk di ravager li nga xamante ne bii moom mooy jigéen ñi. Loolu moo tax tey ñu organiser journée bi pour conscientiser les femmes, ne leen cancer du col mën nañu ko faj, cancer du sein mën nañ ko faj, mais day fekk nit ki teel a jóg. Bu ñu li olof naan faggu moo gën faju. Ñu jóg tey nekk sentinelle, war a mën a def sensibilisation bi, duñ si tàyyi. À l'occasion de l'Octobre rose, tey ñu ànd ak task force bi nga xamante ne mooy la région médicale de Dakar, ñu accompagner ñu pour ñu def journée bi. Ñi inciter nag ñi nga xam ne c'est l'État sénégalais, ñi nga xamante ne bi ñooy jàppale li nga xam ne mooy réew mi. On a besoin d'une politique sanitaire boo xamante ne pour dimbali nit ñi. Li nga xamante ne mooy maladie bi, c'est bien beau de faire des dépistages, mais la prise en charge aussi, dañuy wax ne état mu dimbali ñu ci prise en charge.
Waxtaane leneen mu di Amadou Ba, mi ngi bokk ci parti Pastef ba woon. Defeere nañu ko ca parquet ba. Lañ koy tuumal, nee nañu bokk na ci siiwal ab rapport médical. Xibaar la bu ñu jëlee ci avocat bi di maître Ciré Clédor Ly, muy ñaawlu nag anam yi nga xam ne jàpp nañ ko, ndax bañ koy teg loxo waxuñu ko li ñu koy toppee ba tax ñu jàpp ko. Fàttali ne moom Amadou Ba mi bokk ci parti Pastef ba woon moo waroon a dem déposer ji requête bu Ousmane Sonko ca kanamu cour de justice bu CEDEAO. Requête ba lañ ca doon wax ba bokk na ci daal bëgg kon ñu daat leen di gën a taxawu. Ñu wax ci mbiri radiation maire bu Ziguinchor ci liste électorale yi, li ñu tas parti Pastef ci réew mi, ak it Ousmane Sonko mi ñu téye jamono ji ci kaso bi, mu fay bëgg a def 3 weer, ñu lijjanti kon ay mbiram. Loolee bokk na ci gën a fës ci recours ba ñu waroon yóbbu ca cour de justice bu CEDEAO. Wàllu tàggat yaram ak lamb ji war a dox diggante Modou Lo ak Ama Baldé, 6 fan moo des suñu digg ak boobu les combat. Ñu demaloon leen Parcelles Assainies di fief bu Modou Lo. Am nañu yaakaar ju rëy ci ne seen mbër mi Modou mooy amee ndam li. Li ñuy ragal kay mooy fitna jox ci joojile boobile combat. Reportage ca Parcelles, Cheikh Sadibou Diarra ak Amadou Ba.
Modou Lo, roi des arènes, di daje ak Ama Baldé dibéer bi ca Parcelles Assainies bi mu dëkk. Combat bi fës ci mur yi, nit ñi di ko waxtaanee, ànd ci ak confiance.
Parcelle da ngay dugg rek nga xam ne gars yi ñu ngi waajal bu baax, di ñaan bu baax Modou Yàlla defal ko sutura, xam nga taxaw ko, may ko ndam. Moom mujjee bëre ki muy bëreel, ki muy bëre tamit toog na ay at bëriwul.
Mobilisation bi moom, wax dëgg Yàlla moom ñu ngi koy waajal, xam nga, avec 100% Parcelle bi, xam nga, 1 ba 26 ñu ngi leen woo ci combat bi, xam nga, ak waa Lac Rose, waa Ñàgg, waa Yoff, ñëpp ñu ngi leen woo ci mobilisation bi.
Ñi xam làmb yi ne Modou du mos a jël couronne, suñu borom dimbali ko ak ndawaayam mu faytin ba ne ko ciix. Ama Baldé xam nga li liggéeyul lu ko yeggal si Modou pour mu bëreeg Modou si couronne bi, Modou wàccee boppam.
Ñaanal la rek sunu mbër daal Modou, yàlla na Yàlla may ko ndam, te Modou yàgg naa am ay ndam yu mel nii, ndax li ñuy ñaan tey mu dem ba bàyyi bëre tey ak li nga xam ne mooy couronne bi di roi des arènes, te loolu kenn mësu ko fee def. Sunu mbër nag dana ko def bu neex Yàlla.
Combat bi di amee ca arène nationale ca Pikine bi Ama Baldé dëkk, ñu fay ragal ay coow ba tax na ñuy woote fair play.
Ndax coow li lu mu bari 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 bari, ñaari mbër yi kese ñooy mujjee si géew bi quoi. Léegi ñoom ñaar kese ñooy mujjee si géew bi, xam nga. Après Modou def ko li mu koy def, incha Allah, après mu jeex, après ñu ñibbi si waat si jàmm, ñoom tamit ñu ñibbi si jàmm.
Waaw, ñun moom xam nga rek jàmm rek la ñuy woote, xam nga, te sport moom zéro violence la ñuy woote quoi, 100% Parcelles.
Ku dagg tigam dem stade, koo si gaañ jàppal ni sa rakk moom nga gaañ, parce que boo seetee ba si biir a biir, boo ko tooy ba si biir, ay mbokk ngeen. Na nga sol lu rafet, toog si stade, supporter sa bër. Yàlla nu noppi na. Bu Modou Lo daanee, waa Pikine taatu ñu xam ne lii ñun yàgg na si ñun.
Laata loolu ñu ngi ñuy xamal ni ay bàkk ak fecc yu bees la Modou Lo di indi ginnaaw 4 at yu mu bëreewul.
Bu dimanche ñu xam ne lépp dëgg la. Ma indil leen lu bees tax ak le champion, le roi des arènes. Open press ba laa koy dajee, incha Allah. Ñu dem bëre ko ci jàmm, ambiance am, mbëri bëre mu neex, ñu ñibbisi ci jàmm. Loolu la ñu ngi lancé appel supporter yëpp, ñu waaj ko ndànk dem, incha Allah, supporter suñu mbër, ñun waa Parcelles, dem indi ndam li ci kàttanu Yàlla, ñëw feete ko fi.
Modou Lo dina def open press àllarba bi ca terrain Akapes ca Parcelles Assainies, génnam bu mujj laata kombaawam ak Ama Baldé dibéer bi.
Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Mbokk yéen, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak soxna Sara Men Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.